حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, amaat mbégte di jeex jëli indi ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu faj ak fajtal, waaye ñi yëngatu ci wàllu ñaan, di Sëriñ Malick Guèye. Ma bëgg rek bala ñuy def dara ñu daal koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di ñëw ci waxtaan. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax. Baada aouzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi alquddus fi ghaybi lhahut almutajalla bil asma wa sifat fi hadrati llahut almaabudu fi alami almalakut wal jabarut wa nasut, wasalaatu wasalaamu ala man inbasata fi hazi maratib alxams wa kullu man amana bihi min al jinni wal ins. Sëñ Modou, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di tatagal mbooleem koo xam ne mi ngi topp jotaay bi, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu am mbégte ginnaaw bi ñu ko yàggee sàkku ngir mën a seq ak yow waxtaan, ndax lu baax ku nekk da nga koy xeeñcu, yàgg dégg sa ay jaloore ci wàllu ñaan, ci wàllu faj. Sëriñ Malick Guèye Kër Massar, Sëriñ Malick Guèye Kër Mbay Fall, daanaka ku nekk dégg na ko, waaye Yàlla dogal ñi nga xamante ni ñoo lay fekk si ñu baree bari di jóge ci côté bi nga xamante ni mooy côté Mbour. Yàlla dogal nag tey ñu am mbégte pour bëgg xool naka lañ gën a mën a yaatale liggéey bi. Bala ñuy ñëw ci place bu bees bi nga xamante ni moo ñëw ci Mbour pour bëgg a gën a jige sa ay client, dañu bëggoon ñëw waxtaan ak yow ci kan mooy Sëriñ Malick Guèye. Lii daf ko donn, lii daf ko gëstu, wala naka la demee ci moom ba mu commencé nit ñi yëpp di ko dëgmal ci wàllu faj ak fajtal ak lu jëm ci wàllu ñaan?
Waaw sëñ Modou, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, Sëriñ Malick Guèye am na ñu ko xam ci abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay'in, jaam Yàlla bu xeebu bu mënul ci boppam dara. Waaye tamit jàng ni doomu daara yëpp di jàngee ba xam li mu war a xam ci alquran yëpp, xam fànni sharia yi, ahkaamu sharia yëpp mu peeg ko, wala boog yi ci ëpp solo yëpp mu peeg ko. Waaye jàng ci école bi ñuy wax Jamal Abdel Nasser ca Pikine ginnaaw raay. Waaye mottalee sama gëstu nag ci biir réew mi. Man dama bokk ci ñi nga xamante ni xam-xamu asraar ak faj jéggaane wu ma ko, dew ma ci Mali, dew ma ci Tumbuktu, dew ma ci Mauritanie, lépp ci biir réew mi laa ko gëstoo. Waaye ba tey tamit xam-xam la boo xam ne nii aw ma ci ndono, aw ma ci maam ju koy def ba bàyyi ba nangam. Dama gëm ne àdduna lépp science la, dañ koy jàng. Moo waral bi ñu jàng alxuraan ba nopp nag ñu dem jàngi ko, wër ci biir réew mi nag ay kilifa yoo xamante ni Yàlla may na leen ci, waaye gëstu ci gëstu bu xóot ba tëgg ci ay téere, taalif ci ay téere yoo xam ne ci asraar ak faj lay wax. Loo ci loolu la ñu sukkandiku ba di ci def, Yàlla mu ñu nangul, ñu sañ wax ne bokk nañ ci cheikhul asraar yi Sénégal yi.
Macha Allah, kooku moom mooy Serigne Malick Guèye. Di fàttali mbokk yi nga xamante ni rek yàgg nañ koy topp, daan ñëw di ko fekk si fii ngir bëgg leen a gën a jige. Moo tax mu daal di tijji benn cabinet fële ca diwaanu Mbour, Saly Carrefour, ci wetu école Thierno Cheikh. Ku ñëw ba foofu rek nga woo ko ci 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59. Am na ñaari fan nag yoo xamante ni dina leen ko may, muy mercredi ak jeudi. Mais ci lu commencé garab yi rek ñoo fay nekk cabinet bi ak rendez-vous yi pour di mën di jël ay garab. Mais à partir du mois de mars, incha Allah, ci la fay ñëw ñaari fan yooyu ngir mën di jàkkaarloo ak yéen, ngeen di wax muy dégg seeni soxla ci kàttanu Yàlla. Fii ci diwaanu Dakar aussi, ñu ngi ko gën a xam ci Kër Massar, ci terminus 53 bi, ci quartier Arafat. Ma bëgg ñu ñëw nag ci li nga xamante ni nii mooy wàllu feebar yi, néew kàttan ci wàllu sëy. Dégg naa naafi la bu dul jeex bi ci guddi gi ak coow lu dul jeex ci guddi gi. Loolu yëpp paakaa dagatul.
Waaw, dégg la, loolu moom benn soxna bu ñëw fi keroog tooñ na ma ne: "Waa sëñ bi, est-ce que góor a ngi am ba léegi?" Ma ne ko: "Ëpp naa wax loolu." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Góor ñi dañoo romantique." Mu ne ma: "Xam nga la ñuy def, tëdd di waxtaan ak yow ba fajar." Ma ne ko: "Loolu day ëpp naa def, loolu day tas kër." Waaye sëñ Modou, xam nga xeeti néew kàttan yi li koy sabab dafa bëri. Ñenn ñi ay coow yu bëri ci seen famille, maanaam moo leen jàpp ba dañu angoissé wu ba talatuñu sax affaire stressé. Ñenn ñi aussi pression sociale bi ñuy dund moo leen teg stress bi ba tey. Waaye ñenn ñi ci tabagisme lañ ko jëlee, muy tux wala alcoolisme, ay naan sàngara, yaa ngi dégg. Ñenn ñi aussi dañ doon jël ay addiction tel que ay xam nga Viagra lañ koy wax ak xeet yooyu nga xam ne dafay dolli sa kàttan. Gis nga addiction ci doomu aadama, ku koy jël saa boo ko bàyyee rek mu nga ñàkk li nga amoon.
Moo tax Olof di wax ne que yokkam di ko yokk na njoolaay.
Aha, ba da koy delluwaat, mu ngi noonu, noonu la demee nag. Léegi su ko defee yooyu tamit baaxul. Kasaalika am na ñoo xam ne ci masturbation lañ ko jëlee, ba ñu nekkee xale ñu fooy seen awra, di fooy seen awra ba mujj gi seen sidit di daa bàyyi. Am na ñoo xam ne tamit aussi ci fu ne ñu dugg fa, ñàkk a maandu, loolu tamit day indi loolu. Léegi yooyu yëpp nag boo ko dagalee ak ñi nga xam ne ay carence en vitamine la nga am, ñenn ñi dañuy dem ba nga xamante ni maanaam hormones yi nga xam ne moom la góor war a mën a dagale ba tax xelam di nekk ci sëy wala muy nekk góor, day dem dañ koy perte. Yooyu yëpp nag dafa am ay am na ñoo xam ne rab moo leen causé, moo téye seen góor. Am na ñoo xam ne aussi dañoo dem ba dañ leen a liggéey ay sexre, nga xam ne nii soit da nga am koo digaale woon mu nga war ko, mu dem yóbbu la def la ay xeetu takk xale yu doy waat, suul la ci ay armée la kenn xamul. Yooyu boo ko dindul mën a dem ba yàq sa ngóora. Su ko defee nag yooyu yëpp nag loo ci mënti am rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, am na ci loo xamante bu ñu koy traité garab moo koy traité.
Am na loo xam ne Alquran moo koy traité. Moo tax.
Dafay dépendre ci xeetu néew kàttan bi.
Néew kàttan bi.
Ak âge bi wala.
Non, xam nga âge bi du ci dara. Suñu mag ñi daan nañ dem bam 100 at di am kàttan, di am ay doom. Maanaam ñun léegi, comme ni ma la waxoon sànq ci njëlbéen, alimentation baaxul. Léegi nag benn góor dama waxoon ne ma bu dee da ngay lekk-lekk gu bon waxtu bu nekk, del fexe bay naan garab mu koy lugg. Dégg nga, yow yaa ngi lekk-lekk boo xam ne nii xorom si bëri na, suukar si bëri na, ah, bouillon yi bëri na ak yu mel noonu. Léegi yow li nga war a def mooy fexe ba am lu mel ne garab goo xamante ne boo ko dee jëfandikoo dafay lugg yooyu nga xam ne dafay yàq sa ngóora, mu koy dindi, nga koy tuur ndox wala nga koy dem toilette. Léegi nag yooyu moom moo waral nekk ki nga xam ne ay prévention la. Léegi bu fekkee prévenir nag ba nga xam ne affaire bi ne kët ne jon ñoo taxaw nag, da ngay dem faju ji.
Macha Allah. Léegi garab bi moom, comme ni nga ko waxee, ci wàllu néew kattan, lu ñuy utiliser la avant traitement bu yàgg la, ay comprimé la, wala yow traditionnel ngay def, wala sunguf ak reen?
Waaw, ñun plante rek la ñuy def. Waaw, man lépp loo xam ne nii jugewul ci réew mii du ma ko joxe. Maanaam man lépp plante la. Foofu tam maa ngi alerté ñu bëree bëri. Léeg-léeg nga gis ku la woo ne la man damaa bëgg jooni jooni boo xam ne boo ko laalee gis ko nangam nangam. Jooni jooni amul ci garab yi. Garab yi dañuy faj. Mën nga ko naan nag gis tan di améliorer, di améliorer ba eggaat fi nga eggoon. Mais garab goo naan tey, même pas une heure de temps nga yëg sa bopp. Gars yi dañuy dem jënd ay comprimé yi nga xam ne nii dafa rax ay chimie yu doy waar, dem jël seeni garab yu gàncax réew mi, boole ko mu dëbb wal ko di ko jox nit ñi. Loolu nag boo ko dee jël si ñi mi lay wax nii, boo ko gisee rek xamal ne def nañ ko. Mooy boo ko jëlee ba waxtu bi dellu si te jëloo ko, bopp bi métti lay rey, parce que drogue la. Boo ko dee jël te jëlaatoo ko, li nga mënoon dem bu tey doo ko mënaat. Bu yàggee palpitation de cœur ngay am, sa xol bi di tëgg tëgg boo xam ne nii doy na waar. Bu yàggee cardiaque la lay jox. Moo tax yooyu dañ ko moytu. Garab yi da ngay faju, mu lay faj, ngay wér ndànk-ndànk ba nga egg fi nga eggoon. Nit nag mënoo ñàkk sa ngóor ay at bu ko amaat si benn semaine. Man dégguma kenn loolu.
Ginnaaw ba ñu jógee ci faiblesse sexuelle, nerf sciatique.
Waaw, nerf sciatique moom li tax mu doy waar mooy dafa bokk ci nerf bi gën a gudd ci yaramu doomu aadama. Moo tax ñu ne ko nerf sciatique, le nerf le plus long. Mu ngi tàmbalee ci ndigg li wàcc ba ci suuf tànk yi. Léegi moom nag dafa am benn tawat bi ñuy wax hernie discale, moo koy faral di gën a joxe. Mooy nerf bi moo coincé wu ci diggante ñaari yax yi. Léegi moo waral nit ki su ko amee, bu sedd bi jotee day am problème, wala mu yëkkati lu diis mu def crise. Léegi loolu yëpp nag da ngay dem ba mujj gi sax ñenn ñi dañuy soox seen tànk, bu leen dikkalee duñ mën sax dox, mën nañu di raam. Bokk na ci li koy joxe nag mooy liggéey bu diis, wala ngay jëlee poids noo xam ne waroo ko jëlee. Xam nga souvent boo dee jël poids da nga war a yàq say tànk ba mu dëgër nga yëkkati, mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek ne cas. Léegi ñenn ñi aussi tamit seen liggéey moo nekk liggéeyu sëgg, dañuy sëgg rek, dañuy dem mujj gi nerf bi mën na coincé foofu. Léegi nag kooku dina am ay garab yoo xam ne da ciy baax lool, ñu dañ ko fi joxe, mais day jar nag nit ki koy jël mu boole ci massage. Waaw, massage mënu si ñàkk, parce que massage bi mooy delluwaat nerf bi. Waaw, mais garab bi aussi dafay dimbaliwaat nerf bi, ndax mos naa jox sama benn waay boo xamante ne daf ko sonaloon, mais dafay naan garab bi, mu ne mu jékki-jékki benn bis rek mu sentir lu ne tef, mais ne dafa daw, mu ne keroog la gëj a yëg métit bi. Moo tax souvent nag Waaw, massage bi dañ koy def ci cabinet bi, mais Mbour moom actuellement amagu fa.
dama Massage da nga koy def?
Waaw, fii Kër Massar am na Am na fi, mais Mbour ñu ngi koy programme incha Allahu taala.
Fii ci diwaanu Kër Massar. Aca kon ngeen gaaw jël numéro téléphone bi rek: 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59. Serigne Malick Gueye mu ngeen gën ko xam fële ca diwaanu Kër Massar, waaye itam gën ko xam fële ca diwaanu Kër Mbay Fall. Moom moo bëgg a gën a jige waa Mbour ak li ko jige, incha Allah, pour que dootu jar ñi déplacé wu, seen i garab ak seen i rendez-vous dinañ ko mën a jël si foofu noonu. Diabète, damay dégg ñu naan mënta faju.
Waaw, diabète, tubaab bi dañuy wax ne maladie incurable la. Moom loolu lañ wax. En tout cas diabète de type 1 d'accord naa ak ñoom, mais type 2 d'accord ma. Waaw.
Am nga ci résultat?
Waaw, lu ci lu wér. Am naa ci ay sax ay résultats. Diabète de type 2, bu fekkee nit ki daf koy doog a dal, yàggagul ak moom un an, 2 ans, mën na wér. Parce que moom xam nga bëlee pancréas bi mooy yàqu, nga xam ne da ngay nekk dépendant, insulino dépendant, mooy nga xam ne ni balaa muy lekk day piqûre. Waaye ki nga xam type 2 la am, eggul foofu, yenn organes yi ñoo mënut a jàppale pancréas ba mu def liggéeyam, kooku mën na am mille chances pour mu wér. Xam nga léegi nag comme ñun li ñu gëm mooy tubaab bi lu mu wax rek, ñun des fois moo tax du ñu mën a wér. Parce que faju tamit da ngay am yàqin ci ki lay faj. Boo amee yàqin ci ki lay faj rek, Yàlla mën na la defal wér. Ndax moom lépp ay mesure la, suukar la rek boo xam ne dafa dem ba jaxasoo ak deret bi. Léegi taux de sucre bi egg si foo xamante ni ñoom ni ñu koy mesurer ne la 126 grammes à jeun, boo ko dépassé yaa ngi dugg si diabète. Kon loolu lu ñu mesurer la. Ah, léegi loolu ci lañ sukkandiku, mais nag dëgg-dëgg sax test bi lay wax mooy li ñuy wax hémoglobine glyquée. Boobu moo lay wax, parce que boobu mooy globules rouges yi dañuy def 3 weer ci biir yaram bi soo ko dee. Ñooñu dañ bokkut ak ki nga xam ne dañ la testé nii ci sa deret nii ci kaw rek, mooy bi ñuy def ci pharmacie yooyu. Boobu sax mënut am résultat bu leer. Mais hémoglobine glyquée mooy man li ma wax benn waaye nee naa ko gan bi nga xam ne dafa def sa kër 3 weer sa biir kër, su la waxee gis naa fi muus bi traversé, war nga ko mën a gëm. Mais ki fi fanaan benn fan, su la ko waxee waroo ko gëm. Léegi moo waral nag bee moom Ci la ñuy testé ba xam ne globule rouge yi li ñu wax dëgg la. Dañ wax ne suukar si 3 weer mi ngi ci biir yaram bi. Waaw, kooku dañ koy dëggal. Am na ci ñoo xam ne nag mën nañoo lekk sax suukar tel que lu mel ne sump wala siddéem, ñam yu bëri suukar yooyu, nga jël ko mu fanaan ci sa yaram, nga xëy rek ñu def cappal la à jeun mu nekk 126 wala 2 grammes rek, nga tiit, nga ne ma am naa diabète, commencé topp.
Nga mujjee woon lekk.
Ah, loolu la génnee. Moom dalaa wax rek ne la lii démb ak tey lii moo fi ne. Mën nga xëy suba mu changé. Léegi nag ñenn ñi commencé di suivre ay régime diabétique ba lor seen bopp, fekk dara dalu leen. Mais ki la wax ne la 3 weer yëpp suukar saa ngi ci yaram bi, kooku moom kenn du ko weddi. Moo waral boo da nga war dem ñu defal la hémoglobine glyquée, génne la yi nga xam ne moo nekk ci yaram bi, wax la taux de sucre fu mu toll. Su boobaa nag boo indee résultat yi ñun ñu wàcce ko, incha Allahu taala.
Traitement bi day yàgg wala?
Waaw, traitement diabète day yàgg. Waaw, parce que du feebar boo xam ne feebar mu neex a faj la. Li gën a ba jàppandi ci kii am diabète mooy benn, moom mooy njëkk a faj boppam. Mooy xam li yaramam bëgg, maanaam mu koy def, li mu bañ mu bàyyi ko. Léegi garab yi ñu lay jox aussi daf lay dimbali ba day lugg suukar bi, ba suukar bi du des ci deret bi. Léegi nag bu yàggee tam dafay dimbaliwaat organes yooyu taayeloon def seen liggéey ba ñu commencé def seen liggéey. Su yàggee nag nga daal di wér, incha Allahu taala.
Ñu daal koy terminer ak arthrose. Moom itam am na ñu nga xamante ni tee kuddu sax duñ ko man, surtout bu fekkee sedd la. Luy arthrose?
Arthrose moom la mag gi daan wax napp wala laaxu sedd bi ñuy togg nangam sangam, ci feebar rhumatisme, polyarthrite dégénérative, feebar boo xam ne dafay jàpp ay yax, waaye cartilage yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante articulation yi ñooy jeex. Xam nga dafa mel ne rek ñaari weñ yu daje te amul graisse, amul huile. Gis nga tey oto bu demee ba manqué huile, da ngay dégg weñ yi di laalante. Léegi moo waral ne foo jug kuruj karaj gi mel ne marital. Bu yàggee ñu bëri nga foog ne oom rek lay jàpp, mais fépp fu ay yax daje rek arthrose, ba ci crâne fi yax daje rek day am. Am na ñoo xam ne ñi nga am ay bopp yu metti, céphalée yoo xam ne dañ jàpp ne ay migraine wala dara, fekk ne arthrose lañ am ci bopp. Yax yi foofu ñoo dem ba fi cartilage yi foofu commencé jeex. Day am ci ay ŋaam, am ci ay mbagg, am ci ay conc, yëpp lay am. Léegi nag yooyu nag bu la dalee, benn bëggul ndox mu sedd, bëggul tëddaay bu kawee, bëggul ventilo, bëggul climatiseur, yooyu yëpp da koy bañ. Léegi nag boo xamul yooyu di ko jëfandikoo, day gën a aggraver cas bi. Ñenn ñi aussi dañu am maanaam benn kii boo xamante ni maanaam maladie métabolique la, mooy yaram bi ni muy fonctionner ci lay toggee loolu. Mooy vitamine C boo xam dafa bëri ci yaram. Vitamine C bu bëri ci yaram dafay yàq cartilage yi. Am na ñoo xam ne fu seen yaram méttee rek ñu dem jëli vitamine C naan, te loolu baaxul. Moo tax yaram lépp lu ci ëpp rek day feeñ. Ñenn ñi loolu moo leen ko jox. Ñenn ñi dañuy liggéey liggéey yoo xam ne dañuy jonkon lu yàgg. Ñenn ñi ay sportif de haut niveau la woon, daan pratiquer sport bu met, di si ay blessure comme footballeur yi wala lamb, mbëri lamb yi wala yu mel noonu. Yooyu yëpp nag booy màgget rek mu commencé di feeñ, ndax yaram bu sonnee mooy gën jëm mag, muy gën di feeñ. Ñenn ñi tamit ay jigéen la ñoo xam ne mosuñu noppalu. Suñu yaay yu baax yeeg suñu soxna yi, fu ñu ngi tës tës yi ci kër yi nangam sangam, ndeysaan bu ñu commencé am 45 ans, 50 ans, oom yi la ñuy commencé jàmbat, sama oom yi nangam nangam, mujj gi ñu dem ci fastu fastu fi. Déedéet, loolu faju ko. Arthrose yi feebar bu naqaree faj la, te nañ moytu di ci jéem a def opération. Opération bi ku ko ci def dootoo dox, dootoo dox. Garab yi nag boo ko dee jël dina la soulager bu baax, métti yi day wàññeeku, lakk-lakk yi day wàññeeku, nga commencé di mën a dox say jéego ndànk-ndànk. Su ko defee nag ñu wax la li feebar bi di bañ, nga bàyyi ko, incha Allah.
Macha Allah, daanaka ci première partie waxtaan bi sax dañ koy yemale foofu. Mais en résumé ci 30 secondes, liñ fi jot a waxtaan ci côté wàllu faj bi ak ñëw bi nga bëgg a ñëw ci diwaanu Mbour, ak ban message ngay jox ñi nekk ci diwaanu Mbour te nekk say soppe daan ñëw fii?
Waaw, liñ leen wax rek mooy ñu xaar ñu, incha Allahu taala, te xam ne ñun ñoom rek la ñuy topp, maanaam ñoom fu ñu joxañ rek foofu lañ jëm. Li tax nag ñu gën a ñëw mooy gën a dimbali askan wi, gën a leeral faj, ndax faj bi dafa bëri lu ci lënt léegi loo xam ne nit ñi xamuñu ko, waaye tamit gën a teg lépp ci njub. Waaw, ndax ñun lépp lu amul njub ñun bokkuñ ci loolu. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje, incha Allahu taala, ba ca mois de mars, incha Allahu taala.
Kon ñu jox leen dig daje, incha Allah, ba mois de mars. Yéen itam ngeen di wéy di déglu suñu ay programme, di wéy di déglu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Malick Gueye, di ku jàng ba jàng jotee xam la mu war a xam yépp. Kon ngeen di ko fekk fële ci diwaanu Saly Carrefour, ci wetu école Thierno Cheikh ba nekk rek, wala ngeen di ko woo ci 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59.
ودم عليه بالمساء والصباح وارزا تنال شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه.